Ñu ñëw ci léegi lan mooy xasida. Xasida mi ngi jógee ci xasada gi firi jublu na. Su ko defee xasida mooy li nga jubloo wax ci luxa, moo xam way la wala wesar. Waaye bu fekkee ci xarool la, mooy lu ëpp 10 bayit jëm kaw. Am na ñu ni mooy lu kawe 7 bayit ba noppi doon lu ñu peese ci balaasi xarool yi nga xam ne 15 la. Bu ëppee balaas bañ ko teg, ëpp guñ nanguwul ci moom du baax. Bu manqué manqué guñ nanguwul ci ñoom du baax. Waaye seetlu naa ni sëriñ bi moom jàppewul xasida muy lim boobu ñu wax ci yenn bërëb, ndax am na ñaari xasida yoo xam ne gu ci ne ñeenti way la, waaye teewul gu ci ne ak xasida la ko tudde. Ñu ci lan mooy wesar. Wesar mooy wax joo xam ni kenn peesewu ko ci balaasi enrood. Moom nag dana am léeg-léeg lu ñuy wax tolloole ci wolof wala sajon ci arab. Mel ni boo nee allahu rabbul alamin, muhammadun sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama rasuluhul amin, nga xam ni daaneelu kaay ñooy tolloo, mooy min gee ak min gee. Loolu nag bëri na lool lu muy am ci wesaru Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu. Boo xoolee muqaddamatul xidma, li ëpp moom la, lépp moom la, lépp moom la. Xoolal arafu zali al muhjama: allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin dakir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waxsimni fi daarayni bi jaahihi min kulli shay'in daa'ir. Noonu la ko topp bam jeex, mook al muqaddamatul kubra ak kanzul muhtadin. Wesar wuñ tolloole nag foo ko fekk mooy gën a neex a jàng, mooy gën a neex a mokkal. Fi mu ne muqaddamatul xidma bii ak muqaddamatul kubra bu ci ne am nañu ko mokkal.